Dikkati na. Banque mondiale day dàq na Sénégal ne ko acca laggal. Tribune yéen kaay naan man ma nga ca classement réew yi nga xam ne daanaka ñoo gën a am sañ-sañ, gën a taxaw ci wàlluk affaire. Nee na Sénégal bokkoo ci réew yi nga xam ne fi mu ne ñooy xëcc ay investisseur ci Afrique sowu jant, diggante Togo la, Ghana, Côte d'Ivoire. Moom BM Banque mondiale rafetluwul daanaka. Tribune yéen kaay wax de ni affaire yi di tëddee, waaye tam investissement fii ci réewum Sénégal. Yéen kaay des média bi naan man balaa ngay dem, ma xamal la ni coowal ASER la ci boppam léegi mu am ndaat saay, ndax ARCOP daal dinay dàq mu tàmbalee géej marché 91 milliards yi nga xam ne diggante ASER la woon ak AEPO Espagne. Ñu dàqandi marché bi, def ko bàyyib nëgandiku ngir xool nag dëgg-dëgg procédure bi ndax jaar na yoon wala jaarul yoon. Gestion boo xam ne nag jar naa saytu daal di koy yëddu. 24 heures yéeni kaay naan en tout cas moom Bougane Gueye Dany ma nga naan coowal ASER lii la cay xeeñ neexul. L'Indépendant yéeni kaay naan moo taxit ma nga naan nañu leeral mbir mi dëgg-dëgg lan moo ca am ba ñu daal di jël Sayer ñaam yi nga xam ni moo ko jiite woon dàq teppi tàbbal géej. Bés bi le jour naan man en tout cas moom ARCOP ci boppam moo ne marché bi na taxawandi en attendant ASER jébbal ko document yi nga xam ne moom lay sàkku ci moom. ASER ak AEPO Espagne ci boppam tàmbali woon nañ liggéey bi, donte nag ARCOP artu woon na leen ci bile déggoo. Moom banque ba ne Espagne daal ne daar daar dakkal na bépp financement bu jëm ci boobule marché, te naan leen caution ba nga xam ne dugal nañ ko ba nuppi nag fan la féete. L'Observateur naan ma nga toll ci 37 milliards yoo xam ne débloqué nañ ko ba nuppi. Coow la mooy lii la banque ba ca Espagne di laajte ana xaalis ba. Le Quotidien xam le ni agression président Macky Sall ca Casablanca, caution bu état bu réewum Sénégal moo cay laaj ba. Moom ministre des Affaires étrangères sàkku ci ambassade ba nekk ca Rabat mu jàppale soxna si nga xam ne moo agressé président Macky Sall. Moom APR nag naqarlu bu baax a baax taxawalu Yacine Fall. Tribune yéen kaay naan maan moo taxit Alassane Balde àdduna ca ci kutgal boo xam ne amal na ko ci biir yéen kaay bi, naan loo ci manti dégg patriotisme ma nga tënku ci respect ay institution, waaye tam ñi nga xam ne ñooy incarné yooyu institution, ndax boo leen joxul gëdd daanaka nag joxoo gëdd say institution, te boo nee patriote nga bëgg sab réew des na de. Le Mandat yéen kaay naan man loo ci manti dégg moom Pastef ma ngay annoncé topp yoo xam ne mën nañu xaar ñu topp ko président Macky Sall. Ña ngay waajal nag taxawal ab haute cour de justice. Les Échos naan kon El Malick Ndiaye génne na mbóot ya diggante AIBD, FERA ak Dakar Dem Dikk. Walf Quotidien naan coow li moom moo di xiiroo ŋaayoo ak coow li am diggante Pastef ak président Macky Sall lan la en gi daal rëy na. L'Enquête naan kon diggante Amadou Ba ak président Macky Sall nag. Vox Populi naan kon riigal foofu sa baaraam ma ñëw. L'info naan kon balaa ngay ñëw ma xamal la ni Pastef day amul lu nu yàkkul président Macky Sall Karim Meïssa Wade ci recours bi nga xam ne defal nañ ko Ousmane Sonko. Ayib Daffé ci Le Quotidien naan ay waxa fi ne rek, waaye ma ne la kenn mënta tere Ousmane Sonko mi bokk ci élection yi, ndax ab électeur la te day bokk. Lii Quotidien mel ni ku naan kon la boole Ousmane Sonko boole Barthélémy Dias, amul benn décision boo xam ne motivé nañ ko ba fii ñu toll jébbal ko nag maire bu Ndakaaru. Amul benn juge boo xam ne jébbale na ab peine supplémentaire. Code électoral bu 2021 kenn mënu cee sukkandeeku ngir jëfee loo xam ne nag 2011 la woon ba tey. Kon Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko seeni soor kiif kiif. Vox Populi naan leen di ngeen ma may de, ndax waa Pastef nag daanaka ña ngay xupp président Macky Sall te naan ñëwam gii muy annoncé diversion la. Haute cour de justice la ñuy taxawal ci réew mi bu ñu amee ndam ci yile élection. El Malick naan ña doon wax ñoo moom Ndakaaru ak Fuuta ak ña nga xam ne ñoo taxawoon naan ñooy chef de l'opposition bi, daanaka ñëpp la ñuy gargal yëkkati ba biir weex tab bi ci suuf. Tribune yéen kaay naan man en tout cas ci investiture yii am na ay fipp yoo xam ne nar naa am ba mar day taali ci biir coalition yeeg parti yi. Gaa yaa ngi mer, ay mer ngembu daal moo am ci réew mi ba futtu laa la wax ci investiture yi nga xam ne ñi ngi ko daal di def. Tribune naan tension, xaar leen ma ni la ci week-end bii gaa yi génn sàllarñiku. Vox Populi naan Abdoulaye Dièye sàllarñiku na, Mamadou Ndione daal dinay démissionné gannaaw Abdoulaye Dièye ci liste Amadou Ba bi. L'Enquête quotidien naan kon moom am ci boppam laaj bi samp ci moom mooy ndax nag moo saboté liste président Macky Sall bi, ndax juróom-ñaar ci département coalition Sall bi day tàbbal nañ ko fa géej. Coalition ba nag di laat loxol am ci mbir mi lan la. Sall ngaari lam tooro Bourguédé nga naan leen gaaw leen lagg leen, yéen responsable yi lijjanti leen ma lii la, lan moo waral na sama juróom-ñaari liste ñu tàbbal géej. Le Public yéen kaay naan maan El Malick Ndiaye ba mu bokkee ci liste yi war a dem ci Assemblée nationale, ngeen war a laaj nag dëgg-dëgg lan la Ousmane Sonko.
Sonko nar, ndax nag loo ci manti déggit siku ndig siku ndig, Sonko ngi jommalaate daal. Juróom ñaari xelam mayu ko mu génn primature. El Malick Ndiaye mii la bëgg a jël def ko njiital Assemblée nationale. Bu amee majorité, fas yéene galgal Amadou Ba ak président Macky Sall 2029, kenn ci ñoom ñaar du bokk. Sud Quotidien naan man bataille législative anticipée yi day tàmbali na. Réew mi daal jax na te dara xewagul. Diggante Ndakaaru mi nga xam ne nee ñu mooy maire des batailles, fii la lépp di xewee, ba ci Ziguinchor mi nga xam ne Pastef fas na fa yéene jàmmaarloog opposition boo xam ne dafa tas tasar, jaar ci Linguère goo xam ne El Malick Ndiaye fas na yéene dal ci kaw Samba Ndiobène Ka, Podor goo xam ne jaamaarloo mënta ñàkk ci ñoo xam ne ay waay la ñu woon, diggante Cheikh Omar Anne, Abdoulaye Daouda Diallo ak Racine Sy, waaye tam ministre Ibrahima Sy, xëccoogu tar ca diwaanu Podor. Matam ma ñu ne titre foncier président Macky Sall la, te titre foncier boobee ñu mën ko jaay à tout moment. Yéen kaay bi naan man 6 weer laata présidentielle bi, politiciens yi war nañu dajawaat ci langu politique gi. Bés bi le jour naan man en tout cas Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias moom bu ñu àttewul baax na. Candidature bu Barthélémy Dias attaqué nañ ko ci sept sages ya, gannaaw bu Ousmane Sonko sàmm sa kàddu di tuumaal Pastef ne dafa bëgg éliminer adversaire jaarale ko ci liste parallèle. Ayib dafe naan leen recours bi ngeen def ci Ousmane Sonko yàqub encre la, ndax lenn nag terewu koo bokk. Waxtu woowu laas yéene kaay naan man plan Diomaye ngir Casamance dikki na. Lu toll ci 5000 ci ménage yoo xam ne dañoo dawoon fas yéene ñëwaat seen i dëkk dëkkaan, 15 milliards ñu fas ko yéene def ci wàllu déminage. Tribune yéene kaay naan kon waxtu woowu moom président it na daal di gestu askan wi, ndax njëg yi cher na ba jéggi dayoo. Fi mu ne nag góorgóoru daal dinay xoju, rawatina parents d'élèves yi, diggante fourniture, frais d'inscription ak transport yi nga xam ne mi ngi tegu ci seenu mbagg. Tension na président Diomaye gestu góorgóorlu, ndax nag mitti na ba maar day taali. Les Échos yéene kaay naan man ci cité kër góor gi, tribunal bu commerce suspendre na en attendant les événements procédure ba nga xam ne moo waroon jaay immeuble bu Bougane Gueye Dany. Critique yéene kaay naan man coow la dëgg-dëgg man ci Assemblée nationale, ndax nag fi mu toll nii bu nu ko ñaawaloon ragg nañ ko ba mu set mu doon jeeg bi jar. Dañu koo yàgg saboté moom Assemblée nationale bàjjo bi naan koon yow kër nga goo xam ne tàccu ak ku ne layal kala fa yóbbu moo fa am, foo xam ne nag ka am majorité moo fay sañ di fa dogal dogalit ci vie parlementaire ba nga xam ni moo fa am. Tey jii nag daanaka loolu lépp tàbbal nañ ko géej. Parlement ba nekk na loo xam ni moom la ñëpp di yóotu, moom la ñëpp bëgg, te it fa la ñëpp bëgg a dem. Législative yi ñu jublu, gaaye dar dari bindu ci liste yi ba maar day taali ngir bëgg riigu ci Assemblée nationale. Ay ancien ministre, ay ancien DG, ay haut fonctionnaire nag bëgg roñ roñu dem ci Assemblée nationale googee. Daar daar tàmbali nañu bokk ci liste yi ngir jaamaarloog ñu ñuy jaamaarloo, bu ñu amee ndam doon ay député. Yénn kaay bi naan man ak fi réew mi toll, lu waay mën ngir sowe sa bopp yaa ngi koy def, su jëree doon député yaa ngi koy def ak leneen. En tout cas gaa yaa ngi dar dari ngir bëgg doon député fii ci réewum Sénégal. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.